Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar bi leen di defal fajar ak jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb bi ñu yëkkati jataay bi ci tomb bi ñu yëkkati muy bor, dañoo tolloon ci alayhi salaatu wasalaam toog ca jàkka ja, ñu indil ko ñaari néew. Bi amuti bor mu jullee ko, bi am ay bor mu gàntu ko. Indil nañ ko ñaari néew. Néew bi am ay bor laajul ñaata la amee, laaj na daal kii amee ay bor, ñu ne waaw, mu ne ndax bàyyi na lu fay bor yi, ñu ne déedéet, 15 000 la bàyyi te ay borom mat na million wala nangam. Mu ne sallu ala saahibikum, waaw, jullee leen seenub néew wala jullee leen seen mbokk. Li muy tekki mooy moom daawul jullee ko amee bor. Waaw. Ba tax subhaanahu wa taala al azizul hakim def cëg yéwénal bu gu xaw a tane, mooy mu ubbi bunt boo xam ne bii kenn dootul nuyoo yonent bi ak loxoy neen. Nga xam ne néew bu mu tiimati mën a fay ay borom. Waaye bu loolu amul, àdduna ji tukki lay doon. Bu loolu amul, àdduna ji tukki lay doon. Ndax imaam joo xam ne bu ñu indi néew, indi woonub néew, néew ba amee ay bor 25 000, munu koo fay fi mu taxaw. Ndax lan? Bi muy ñëw kalandoo la jël, 3000 francs, 1500 la fay, buy dellu moom lay fayaat, te mu war a jullee néew bi. Waaw, léeg-léeg mu dal nu nun ñu tuddee ay ilimaane ki ay yu mel noonu. Waaw, bi muy jullee néew bi tabarkàlla noonu la. Léeg-léeg ñuy xaar ilimaan ci am tudd, bi muy ñëw kalandoo lay jël wala Dakar dem dikk wala Njaga Njaay yii tabarkàlla. Ala kulli xaal, yonent bi indil nañ ko ñaari néew, kenn ki amee bor te bàyyiwul lu ko fay, mu ne jullee leen seenu mbokk. Kenn ki amuti bor, mu di mu daal di koy jullee. Mbokk yi, bu ñu demee ci Saxiixayni, Buxaari ak Muslim, ñaari téere yu wér yooyu, hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayrata Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi, mu ne dañuy indil yonente ba, daanañu indil yonente ba alayhi salaatu salaam ku faatu. Ku faatu, bu laajee ndax am na ay bor, suñu nee waaw du ko jullee, suñu nee déet mu jullee ko. Bu ko defee mu ne sallu ala saahibikum. Waaye nag fa lamma fataxa allahu alayhi alfutuux, bi Yàlla defee xéewal am, mu ne bu ko kenn nuyoo teg loxoy neen, nit ñi di ko jox noonu ko xaaj Ibrahima Saaxu daan nettalee radiyallahu taala anhu, ba mu am léegi benn fond bu baax moom alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag données yi dafa changé, day wax ne bu ne ndax kii amee nay bor, ñu ne waaw, mu ne ana awla bil muminina min anfusihim. Ndeysaan, loolu kon li sunu borom ne moo gën ci yéen, sàllaaw moo gën ci ñun. Waaw, bu ngeen nuyoo yonent bi Fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Waaw, dee leen bàyyi addiye ci loxoom. Léegi alayhi salaatu salaam am na fond boo xam ne données yi changé na, Doro Sylla. Bi données yi changé nag mooy bu ñu indeeb néew, bu laajee ndax amee na ay bor, mu ne ñu ne waaw, mu ne ana awlaa bil muminina min anfusihim, maa ëpp sañ-sañ ci jullit yi seen bopp. Ku ci faatooti te yore bor, bàyyi leen ma fay bor ya. Ku ko yoreel, demal ci ay bokkam nga fay leen. Sallallahu alayhi wa sallam. Bind bu rëy nga noonu, imaam Ablaye Ndaw, bind bu rëy. Xam nga, kuñ jàppe ne sëriñ nga rek dugg nga sunum réew. Kuñ yaakaara yor nga dara rek dugg nga. Te penc mi mën nañoo seetaanub sëriñ ba mu faatu, ndeysaan yi bari lool. Ndeysaan, projet ya seen yoon. Waaw, keroog tabarkàlla ca sunu mbokk ma imaam Alioune Badara Ndaw, ca projet am ya, waaw, ca tabaxam ya. Benn bis nun ñépp a ko gis mu tooyal ciment, waaw, ŋàbbu tëril ba di raax daara ja, nun ñépp nu xëm. Waaw, radiyallahu taala anhu, yàlla na suufu Kawlax sedd ci kawam. Kon mbokk yi, borongu noonu alayhi salaatu salaam ca tàmbali ko, kon daawul jullee ko ami bor. Bi fi soppi ko nag mooy fayal néew bi ay bor door koo jullee. Waaw, du ma fàtte moos rue 22, xale ba fa faatu woon ba noppi ne bu sañoon Alioune Sall jullee ko, mu ne yow ndeysaan, yal na ma Yàlla yërëm. Waaye mu ñëwee ne ndax amee na ay bor foofu mu doon liggéey, ñu limal ma ne amee na fi lu bor lu mat 8000, ndax diw mii amel na ko nangam, ki doon jaay fii gerte amel na ko nangam, limal ma ko ba muy 8000. Ma ne mbokk yi ci sàppi si, bu ma ku ne mayoon billet, mën naa am ñu maana fayal mbokk mi borom yi. Waaw, ñii may ma billet, ñi génne 200, ñi génne nangam, ba ma am 9000. Waaw, ma teg ko ca loxol xaritam ba nga xam ne moom la àndaloon, ne ko teg ko ci loxol ñim ko ameel. Waaw, loolu day am. Xabaan Jaw nun la defoon ndeysaan, suma sëfoor ba. Waaw, jox moo këyit ne ma ñii laa ameel bor rekk, mu xëm ndeysaan. Ñu teg ca weer ak nangam lu topp rek mu wuy ji boromam, ñu reeñoo. Mbokk yi, bind bii li tax nu indi ko mooy soññ sunu bopp, soññ ñi ñuy déglu ci ñu defaruwaat, wàññi suñuy bor, defaruwaat, wàññi suñu leb, ragal bor. Ndax yonent bi kat, hadis bi mu wax démb, ko faatu duggaale bàmmeel ak rëy, wala mu duggaale fa ay bor, wala mu duggaale fa jël alali xeet wi, du dugg aljanna. Loolu kon nun ñépp war nañ ci tiit, dellu ci ginnaaw. Waaw, kon borom noonu bu ñu teg ci sa loxo dara ba mu bari ci say bët ba nga jël ci dara, bu ko def mukk. Te nag ku ñuy jox ay milliards, bu la Yàlla dimbalewut, boo góorgóorluwut, buñ la joxee ay milliards, boo moytul mën nga caa jël ay millions. Du feeñ de, ndax yaa kii jaay daqaar di macc ay loxoom, boo moytul yéen a yem. Waaw, yéen a yem. Waaye loolu ngay xeeb ci daqaar ji di ko macc, Ibrahima mi ma doon nettali démb moom xeebu ko woon ca tool njaati géem la. Waaw, ndax lum ko ci mayoon rek moomu ko. Nun nag fi nekk, boo amoon ab usine tey, usine buy defar mbiskit, xanaa nga bañ a jël ay ndaw kundaa de, waaye boo amee usine buy defar mbiskit, ndaw kundaa yi daañ ko yëy ba nga daanu.
Waaw, danañ ko yëy ba nga daanu, danañ ko yëy ba nga daanu. Waaw, nun ñi nekk ci organe de presse yeeg ñoom seen yooyu tamit, nun la demee, nun la demee de. Ñëw def aw waxtaan wala def ab annonce wala yu ne demee, la war a dem ca kees ga, jaaral ca kees ga def ko ca. Demal ca comptabilité jibi professeur, wala nga dem ca daado ne ko lii moo fi ñëwoon démb, nii lañ ko doxalee ak nii, comme niñ koy defee ci albidaaya. Waaye jàpp rek ne buntu la, yeyoo naa ko, yomb na nga jël, baax na. Ala kulli xaal, boroom noonu mbokk yi, nit ki lim moom moo ko lew, lim moomul lewu ko. Te li nga bokk ak ñépp soo ca tibbee, nit ñi mën nañ koo ñàkk a xam, waaye ki bind nit ñi moom dana ko xam, dana ko xam. Danay wax ne bind bi bu mokkoon, benn alkaati du taxaw ci tëli bi ñu jox la mil nga jël. Bind bi bu mokkoon, benn alkaati du taxaw ci tëli bi ñu jox ko mil mu jël, mukk. Au contraire, ki la jox mil wi, bu doon ci réewi tubaab yi, ki la jox mil wi moom ngay kalaame, moom yóbbu ko police. Lu tax? Parce que ki la jox mil yi dafa bëgg a yàq sa àdduna, yàq sa àllaaxira, yàq sa tëraayu bàmmeel. Moo tax mu yëkkati mil bëgg la koo jox, nga bàyyi ko moom mu dem, mu jënd sa ngor, jënd sa diine, jënd sa dignité ne fes. Tabaarkàlla. Naka noonu ñoo ngi toll ci wate budget yi ministère yi. Député yaa ngi toll ci watey budget ministère yi. Ministère bu ne ñu wateel ko budget am jox ko. Waaw, diggante ministre beeg ministère beeg xeet wi. Bu ëllëgee OFNAC war naa mën a taxaw wax nu budget bi gaa yi wateeloon ministre sàngam, dat sàngam, lii ak lii la ci def, lii ci des. Xam naa danaa dégg nag léegi la ñu naan épingle ak nangam nangam, yooyu moom xam naa mu ngi noonu daal. Mu ngi noonu daal. Waaye lu jara daw la, jara moytu. Ndax ministère yeeg gouverneur yeeg député yi ñépp, sa yaati yawm. Waaw, sa yaati yawm. Sëñ Moustapha bu al Mustarshiduna moo koy wax, sa yaati yawm. Waaye sa yaati yawm de, sa yaati yawm, wal yawmu yawmuka. Mbokk yi, léeg-léeg ab jullit ñàkk, ñàkk ba bu tëddee du nelaw, bu xëyee yendoo ko, xamul nu muy def ba dund, dundal njabootam. Te it munta yalwaan. Léeg-léeg nit toll foo xam ne fii du mën a yalwaan. Bu xoolee ndeyjoor du gis lum jox njaboot gi, bu xoolee càmmoñ du gis lum yor njaboot gi. Kooku lenn rekk moo ko man, nit jox ko, maanaam may ko may gu baax rekk moo ko man. Wut ak mbuus, defal ko ca lu bari, te ne cell mu ne cell. Loolu tax bi Alxuraan naan: "In tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya, wa in tuxfuha wa tu'tuha al fuqara." Gis nga loolu, loolu li ci doomu aadama mën a amee ak rëy. Waaw, ak rëy. Gis koo xam ne ki wóor na la am na ay responsabilité, njaboot gaa ngi ko wër, projet yaa ngi ko wër, mu lott ca. Te ni mu demee fi mu taxaw mayu ko muy yalwaan. Nga woo ko ba mu ñëw, nga tibb ci saw ñaq, tibb ci saw ñaq lu bari, teg ci loxoom, ne cell mu ne cell, ne cell mu ne cell. Loolu la Usmaan defoon ba sunu borom ne ko loo defati Yàlla neex na ko. Léeg-léeg kooku toll foofu, su amul ku ko jox, Jox yu mel nii leb rek lay mën, leb rek lay mën. Waaw, su boobaa nit mën na koo lebal, ndax wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axi. Borom bi nee na kuy dimbaleb jaamam muy lay dimbale moom it. Ah waaw, borom bi nee na, sunu ba yonent bi nee na wallahu fi awni al abdi, yàlla day dimbaleb jaam li feeg jaam baa ngi dimbale moroomum jaamam. Waaw, loolu nag ci borom alal yi bari woon na démb, tey la bariwut. Waaw, tey la bariwut. Fullatun min al awwalin wa xalilun min al axirin, tey nag bëreetut, ndax nit ña bëggoon tuyaaba démb di fab seen alal di ko ca def bokkut ak tey. Tey ñu baree bare bari la yàlla xam doy na. Wallaay ndeysaan, léeg-léeg nga toll ci foo xam ne boo ko misaalee rek muy noonu. Waaw, waaye daal yàlla li fekk jaam baa ngi dimbale moroomum jaamam, yàlla di dimbale jaam boobu, te ñépp soxla ndimbalu yàlla fii fële. Kon kii nga xam ne këram amut, njaboot gaa ngi fi, jabar yeeg jarbaat yi, doom yeeg surga si, kooku ku ko betteeg lu bari, parce que nit ñi tam ñi ngi saraxe, sarax lu baax la, waaye sondeel yeeg yu ma xamut. Wax naa démb ci jataay bi, léeg-léeg nga bëgg a def lu baax, léeg-léeg nga bëgg a def lu baax, boo laajee technicien tuyaaba yi daañ la teg ci yoon woo xam ne woowu mooy gën wi nga bëgg a def. Nañ ma baal nag, nga dem ci Mayoro ne ko Mayoro yóbbul ma 2 tonnes ceeb daara sàngam, daa di compter xaalis ba jox Mayoro. Mayoro ne alhamdulilahi rabbil alamina, amoon naa fi ceeb boo xam ne 97 laa ko jëndoon, fab ceeb booba sol ci saako takk ba mu jekk yët daara ja. Kay def de am na tuyaaba, waaye Mayoro moom bu fekkee mi ngi def loolu na ko bàyyi. Waaye ci pénc mi nag nun ñi yor daara xam nañ ci loolu. Ceeb boo xam ne bii gunóor yaa nga ca, mellantaan yaa nga ca, sànqleen yaa nga ca, xeer yaa nga ca. Lu tax? Parce que kiñ jox xaalis ne ko yóbbul ceeb nun la def. Moo tax technicien tuyaaba day wax ne ñaata ngeen soxla ci ceeb, nga ne nangam, xaalis boobu muy jox commerçant bi mu jox la ko yow nga dem jënd sa ceeb bu baax. Nañ ma baal nag, waaye loolu mi ngi am ci daara yi, daara yu bari. Fi ne su ma ubboon antenne ne ku sa daara mel noonu na nga ko def, ba moytuwul téléphone bi dana saturé ndax yooyu. Mbokk yi, kuy dimbale nit, wallahu fi awni al abdi, kuy dimbale nit da nga cay bëgg tuyaaba te dimbalee ko dimbal goo xam ne gii bu siggee xool la du jar nga naan ko ñaanal ma. Moo tax lislaam di soññ al agniya, lislaam mi ngi soññ ñi am. Waaw, mi ngi soññ ñi am ndax ñu jàppale ñi amut. Te loolu mooy philosophie azaka, loolu mooy philosophie asaka, ñi am jàppale ñi amut. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam dikkoon na ca discours am ba, wa awsaani bis salaati wa zaka ma dumtu hayya. Nee na loolu la ko yàlla dénk tabaaraka wa taala, mii boromam di sunu borom. Lu mu ko dénk? Nee na daf ko dénk bis salaati ci julli, dénk ko wa zakaati bokk ak bokkam lim am. Daf ko dénk julli, dénk ko partage. Waaw, bokk ak bokkam lim am. Góor ga day ca Tëngéej la dëkkoon. Góor ga ca Tëngéej la dëkkoon.
Waaw, xawoon na bari la nag, am juróomi kër ak gim dëkke. Góor ga am ci doom lu mat 10 ak lu topp. Xëy benn bis, kër yee nga xam ne dëkkewu leen, mu jaay yépp. Moom góor ga, Tëngéej ji la dëkkoon, jaay kër yépp, daa di fab xaalis ba def ci mbuus, ñetti kër ci Dakar gii. Waaw, ah, woo gone ya réunion, ne leen: sama kër yi de jaay naa leen, moo ne ci mbuus gii. Ñépp ne alhamdulilah. Mu ne: ah, dama ko bëgg a jox Yàlla nag, dama ko bëgg a jox Yàlla. Ñu ne: ah, ñun nag? Doom yi ne ko: ñun nag noo ñuy def? Mu ne: xanaa boole leen nag alal ji jox Yàlla. Dama jox alal ji Yàlla, jox leen Yàlla, ndax Yàlla ma gën ci yéen, waaye Yàllaa leen gën ci man. Waaw waaw. Kenn ca doom ya daldi xëm, ndax moom dégg na waxi góor gi. Góor gi dafa jaay ñetti këram, dese genn gi mu dëkk ak doom yi, def xaalis ba ci mbuus. Daanaka mat na 400 millions. Mooy leen: dama leen soxla réunion, dama bëgg a jox Yàlla lii ma am lépp. Noonuy def? Mu ne: ma jox leen Yàlla, ma bàyyi leen ak Yàlla. Yàlla ma gën ci yéen. Ñu ne waaw. Mu ne: Yàlla leen gën ci man. Jël 400 millions yooyee joxe ko. Waaw, am na ñu ne ca daara ja la dem jox leen ko, ñu bâtiment ba doyal. Waaw, def salle de conférence, def nangam ak nangam, wut seeni projecteur, tabarkàlla rek. Mbokk yi, góor googu, Yàlla na ko Yàlla xitaabe wala sawfa yu'ti, Yàlla na ko Yàlla xitaabe wala sawfa yarda, jëm xitaabe woon Abubakar Siddiq radiyallahu taala anhu. Kon lislaam mi ngi soññ ñi am pour ñu jàppale ñi amut. Hadis baa nga ca Albarra Ibnu Azib, mu ne dégg na alayhi salaatu wasalaam di wax: man manaxa manixa wariq aw manixatu laban aw ahda siqaaqan fa huwa ka itaaqi nasma aw kama xaala sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ku leble bor, nit dafa ñëw jaaxle nga lebal ko. Waaw. Nee na walla mu leble soowum gàtt, soowum gàtt. Maanaam nit ki dafa amut lum lekk, mu lebal ko soowum gàtt bi. Nee na walla silmaxa guy dox, xamul fi yoon wi nekk, nga ŋàbb ca tumba ba teg ko ca yoon wa. Nee na ñu ku def ñett yi, ku ci def benn, mel nga ni ku goreel ab famille, mel nga ni ku goreel ab famille ba mat. Mbokk yi, bind bi jeexut. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. 88 628 98 98, ngeen bës 2. Nu ànd jataay bi nga xam ne lundi lay am ak mardi. Jataay bi 8 heures lay tàmbali, 10 heures lay jeex. Ñu ciy woote ngir kaw gi mën naa am xat-xat léeg-léeg, ak itam léeg-léeg laaj ba mu nee su koo laaj ci kaw. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ni taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Naan doon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.